Balla Gaye Modou Lo lan lay laaj, lu ci sa xalaat?
Balla Gaye da koy daan.
Foo ko teg?
Ah, fi ma ko teg ci bëre beeg doole jeeg xeex bi lépp.
Ku ëpp doole?
Ah, xam nga ne Balla Gaye ëpp doole Modou Lo, duñ benn.
Ku ëpp bëre?
Balla ëpp bëre, xam nga ne sa waay.
Balla Modou nee na ko da ngay dalal sa xel yi, sa xel yi am xeli supporter.
Day soob rek. Bañ na ko ba ne ko ginaaru kolkolet du màgg. Yow xam nga ne kolkolet du màgg, wax na ko
Jël bu la naaj ñu daal di bëgg bu neexee Yàlla, Balla Gaye day daan mu ko su neexee suñ borom da koy daan.
Loo wax yow?
Ah, ñun Balla Gaye rek, ñoo ngi moom ba géej gi fer.
Balla Gaye Modou Lo, Modou Lo da koy daan.
Foo ko teg?
Ci bëre, ci lépp.
Ci bëre.
Su bëree ma daan, bu xeexee ma duma ko daan ko.
Ku ëpp doole?
Instant yii Modou.
Mais Balla dem na INSEP la dem, INSEP France.
Waaw, liggéey na, mais su ma ko jàppee dama koy daan.
Non, Balla Gaye Modou Lo, kenn ku nekk liggéey na li mu war a liggéey, mais boo xoolee Balla Gaye tolof tolof yi mu nekkoon mama yi ak Modou mu ngi ci pleine forme. Yaa ngi dégg, combat bi nag dinañ ko ubbi ci xeex quoi, mais ci bëre lay jeexe. Waaw, ci bëre lay jeexe.
Ñoom ñaar noo gisee seen état forme, ku ëpp doole?
Non, instant bi Modou moo gën a pare lépp.
No Balla Gaye Modou Lo, loo ci gis?
Ah, man de maa ngi ñaan Balla Gaye moom, yàlla na ko Yàlla may ndam lu sedd guyu. Man moom loolu laa bëgg, ndax mooy sama mbër, dama kaa bëgg ci sama xol. Man daal moom loolu laa bëgg daal moom.
Ñoom ñaar face à face bu mujj bi ni mujjee def, noo leen gisee ñoom ñaar?
Ah.
Tiitoo ci Modou Lo, tiitoo?
Non, man tiituma, man moom doonuma kuy tiit Modou Lo ci kaw suuf, jamais. Man damaa mat li ma doon te indi naa forme tamit.
Wóolu nga sa mbër?
Wóolu naa bu baax sama mbër.
Ah, man de Balla laa faral. Ah, am naa yaakaar ne mooy daan de, wax dëgg Yàlla.
Mais Modou dafa dem Espagne ànd ak mbër yu bëri.
Ah, Modou moom bu dikkee la woon fa woon rek, ñaari yoon lay doon.
Mais Modou nee na ko 1-1 de.
Ah, loolu du mës a am, ñun rek amuñu dara.
2-0.
2-0 lay doon.
2-0.
2-0.
Sama faral Modou Lo quoi.
Modou Lo dama koo bëgg sama biir xol. Mu jaral.
Balla Gaye nee na ko 2-0 laa lay dóor.
Loolu mënut a am. 1 2-2 lay doon. Bu soobee Yàlla 1-1 lay doon.
Boo doon yóbbante Modou, loo koy wax?
Ah, mu ah waaye déglu ma rek. Léegi nag mu dégg mu tey ak conseil bu ko dégloo rek, lamb ji du yàgg, Modou Lo jël ko daan ko, dóor ko mu daanu, mu jeex tàkk.
Da ngaa bëgg mu gaawal ko wala da ngaa bëgg mu yeexal?
Damaa bëgg combat bi bu diiree rek suñu avantage la ñun. Waaw, ñun loolu rek lañ bëgg.
Balla Gaye Modou Lo, loolu ban gis-gis nga ci am?
Su ko Balla xeebee rek Modou Lo daan, parce que bu ko Balla xeebee Modou Lo daan. Su te si Modou Lo laay misé quoi, man bokk ci laa teg.
Su gaawee kum arrangé?
Bu gaawee Balla la arrangé bu gaawee.
Bu yeexee?
Bu gaawee Balla la arrangé, bu yeexee Modou Lo la.
Ñoom ñaar seen état forme noo leen gisee?
Bon, j'ai pas gisuma Modou Lo encore, mais Balla dafa mel ne xaw na toj na quoi, dafa mel ne toj na quoi, mais Modou Lo gisuguma ko quoi, man gisuguma ko. Il faut ma gis ko pare doog a xam état de forme quoi.
Seen communication ñoom ñaar?
Communication yi, bon, léegi seen communication, boo leen dégloo nga xam ne ñu ngi leen di jàngal communication. Léegi ñu ngi wax vraiment calmement, limpidement. Ça veut dire que am na ku nekk seen ginnaaw di leen jàngal communication, te loolu lu baax la quoi, lu baax la.
Soo yóbbu woon Modou tey, loo koy wax?
Di daw di arrière rek, au moins 10 premières minutes yi, 10 premières minutes mu gérer ko. Au delà des 10 premières minutes mën na am dara.
Jaajëf.
Parce que Balla dafa gaaw a sonn.
Jaajëf. Balla Gaye Modou Lo, lu ciy sa xalaat?
Balla Gaye Modou Lo, boo ma ci laajee dama ciy sawar a tontu. Combat bu neex la, di combat revanche boo xam ne Sénégal yëpp ñu ngi leen di xaar quoi, parce que Modou Lo daa am fu mu jógee, am fu mu bëgg a àgg, parce que roi des arènes mu ngi koy xaar. Balla Gaye aussi itam dafa toll ci moment boo xam ne fi mu nii pour il faut mu daan Modou Lo pour mën a avancer waat quoi, parce que ñoom ñaar ñëpp fi mu nii combat bi da leen a ñor, da leen a intéressé. Waaw, ni ma ko gisee, Balla vraiment préparé na quoi, parce que nag mbër su déplacé woo dem France préparé fa durant 3 mois, soo ko xoolee xam ne Balla mi nga gisoon fan yee passé ak Balla mi am na changement quoi. Mais Modou boo koy xool fi mu nii dañ naan sa dafa jeex. Modou dafa entraîné ba taxaw physiquement, moralement, c'est-à-dire que kay lamb ji dafa des ay minutes yoo xam ne fi mu nii kenn ku nekk dafa am looy xëccoo quoi. Waaw, Balla bu ma ko yóbbu woon lamb ju gaaw lay doon. Balla dafa war a sës Modou Lo, mu Modou Lo déclenché mu jàpp ko. Modou Lo su ma ko yóbbu woon dama naan ko bu arbitre sifflé na nga taxaw Tëngéej.
Daw.
Waaw, bu arbitre sifflé na taxaw Tëngéej, parce que nag mbër bu fekkee ne da ngeen a bëre mu daan la ci 21 secondes normalement su ngeen di bëree waat war nga ko sóor. Combat à distance la laaj ak déplacement yu gaaw.